Ñu dem kon ci match Sénégal Angleterre bi amoon démb. Sénégal nag mujj naa gàddu ndam la, waaye ci biir loolu, juste après, daf mel ni daal am na vidéo buy wëndeelu muy Tafsir Abdourahmane bi ñu xam. Lu tax nag ñu koy wëndeel daal, xam naa ne dafa am lu mu waxoon ci match bi, ñu déglu ko dellusiwaat.
Xam nga Sénégal mu war a dajeek Angleterre.
Waaw.
Kuy analyser ku ne, bu analyse bi jaaree yoon, li nga war a wax mooy bu xon yi jàppee de Sénégal mën naa gañe.
Bu xon yi jàppee. Wallaay wax nga dëgg.
Waaye bu dul xon yu jàpp moom, amul fu Sénégal war a jaar Angleterre rek ba gañe ko. Nee naa leen mbir yee neex rek ba léegi sax ñuy tudd Sénégal di tudd Angleterre. Waaye nag Sénégal du Angleterre de.
Déedéet.
Waaye bëgg lu neex nit ñi. Dem na ba léegi sax doo analyser.
Mi ngi noonu Assane moom nag ci wàllum analyse la ko teg, jàpp ni daal xëy na ci ñee seenu xereñteef ak seenu man football ak li ñuy def daal tax na Sénégal bu fekkee ne dafa yaakaar képp mën a footballam mënu leen a gañe. Waaye nag démb li ñu gis daal mooy Sénégal gañe na. Xam naa nag boo sàggantul kon xon yooyu muy wax daal moom lañ mujj def. Voilà, moo tax nag kii moom daal di jàpp ni moom Angleterre la dëkk, nee na arbitre bi moo jàpp ci match bi. Mi ngi noonu.
Am na solo son bu Tafsir nu newul si terrain bi moom. Tafsir nu newul si biir terrain bi bareste ko si.
Dañ ko laaj xalaat. Dañ koy laaj xalaatam.
Xare ko ko laaj.
Mais loolu ñëpp dañ ci wax, dañuy waaraate ba yàgg ñu wax jox seen xalaat. Football bi waaraate kat dañ ciy wax di.
Ah, waaye waaraate si ba naan kii mënta dóor kii ak kii, loolu waaraate.
Ah, loolu dafa araam.
Déet, woon waraam kay.
Waaw, léegi kon loolu mënta ne.
Ndax dafa araam.
Lu araam?
Li nga wax noonu dafa araam.
Wax ci football.
Waaw.
Kon football dafa araam.
Non, football araamul.
Ah.
Bu dee nii ñu koy defee moom dafa araam.
Nan?
Nii ñu koy defee, sol seen kilo yoo xamante nii la Yàlla xam, buñ la ñoddee sa awra feeñ ba pare. Ak yeneen.
Te nga bañ a
Li ñuy sol kay dafa araam, mais buñ soloon lu jot baax na, sport la.
Yow Assane, yaay toog fii di araamal.
Waaw, comme que oustaz bi ko war a araamal araamalu ko bay wax naan.
Yow football ci léegi, football ci ban texte ngay wax ni dafa araam? Ci ban texte nga ma koy Colin gën?
Si colin gi. Colin gi ñuy sol.
Góor fan lay awraam commencé? Fan lay awraam?
Fii.
Omi.
Waaw.
Jour li ñuy sol fu mu toll?
Fii. Fii lay yem. Kiloot bu àgg si oom gisoo suyéer bu ko sol.
Waaye léegi Assane, loo jugee ci match ma la jox ñëw ci araam?
Moom nu mu duggee si ay waaraate, Yàlla nee na, yonent bi nee na, dem sa maxi ba.
A ci demal léegi jàngatal, bisimilah.
Moo tax ma dugg si terrain.
Acca bisimilah.
Waaw, léegi nag moom Tafsir, wax dëgg Yàlla, warutoon a ñëw si terrain bay wax loo xamante ni ñëwagul. Moom li mu war a wax dana dégg naa sunu gaynde yi dañu ngi fubali, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Loolu la war a wax yem si, waaye dem ba naan kii mënut a door ak kii ay xon boobu ma ngi fay daganal xon te xon dëgganu baaxut. Loolu daf ko war a araamal sax, mais mi ngi moom en tant que nitu diine mi ngi naan xon lu baax la.
Et puis man bu ma Waaw, mi ngi noonu, bu ma sukkandikoo ci commentaire yi sax, vidéo bi 2022 la woon.
Bañ see jiiñ pour ñu dem ca xonente. Waaw.
Waaw.
Waaye bu dee 2022 bu dee 2022.
Waaw, non, damay joxe wàlla xabaar boobu rek. Xam nga man bi ma xëyee maa ngi naan ko Modou, vidéo bi moom kii ñun ma moo ko wax.
Waaw, moo ko wax, mais maxi ba mu doon wax ak.
Modou, vérifier loolu.
Maxi la rek.
Waaw Assane, li nga wax gëm naa ko. Maa yow ñu ànd foofu, dama lay wax rek.
Dama ne oustaz.
Pourtant li may joxe ni lu am solo la ci dama ne.
Lu am solo la ci.
Ah waaw, moo tax li ma ne li may wax nii.
Dafa am solo.
Waa déglu, dama lay wax rek, lu am solo la ci.
Mais xam naa ne
Nangul ma wala.
Xam naa ne moom mi ngi
Waa déglu ma wax la, waa déglu. Xam nga oustaz mi boo deful ndànk.
Victime lay Victime la kay, mais
Victime lay doon ci lii, voilà. Victime moo tax Modou kon kiyal ma loolu, xoolal ma loolu, ndax man jàppoon naa ne sax yëf yi waruñoo am ay benn rapport oustaz li wax.
Yow nga yónnee ko si nee nga Maxi bi yow yaa ngi koy doog a yëg.
Analyse. Man moom match bi moom tey laa ko Man match bi tey laa ko yëg.
Yaa ngi si doog a yëg moom, yow yëgoo si lu bari. Waaw, waaye léegi nag moom dama ne mbir maxi laa bëgg mu génn si.
Ñun 2022 ak Sénégal Angleterre dañoo football. 2022.
Waaw.
Sénégal Angleterre gagné woon na ko kii.
Ah 2022.
Gagné woon nañu ci coupe du monde bi, je pense, coupe du monde.
2022.
Ñun ku gagné woon?
Angleterre moo ñu gagné woon, moo tax booy doon wax.
Waaw, dem laay nee na huitième de finale 3-0.
Gagné woon nañu, waaw.
Waaw.
Gagné woon nañu.
Kon daal léegi man su ma paree dinaa gëstu vidéo bi.
Ma ne boo gëstoo vidéo bi lim si wax noonu dañu xiirtal si ak njabar ak njibarante Ak njibarante waruñu see xon xon googu mu ñuy ba wax naa xanaa xon xon baaxut.
Yow Assane, ban problème nga am ci vidéo bi?
Nañu wax ni xon baaxut, bàyyi leen fubal bi, dellu leen Yàlla nee na, yonent bi nee na, ndax am njàngale mu am solo lay sax nii nii. Max émission bi ba mu commencé rek am nañu ko yónnee lien bi ne ko gis naa la si miniature bi seetaanal, mu ne ko maa ngi jàkkaar ak sama télé, ndax man léeg-léeg ay kilifa dañ may woon ni man de léeg-léeg bu ma gisee seen miniature bi rek dañ ma koy yónnee, fekk na man chaque jour maa ngi leen di seetaan. Kon nag day kër goo xamante ni këru njàngale la rek. Moo tax ma koy jàngal rek.
Abdourahmane Moom xam nga Abdourahmane dafa yaru te dafa baax.
Dafa kenn da ko gën.
Man gisuma koo gën.
Mais yow da ngeen di bëri, da ngeen di bëri dugg ci terrain arabe.
Damaa génn gut ma génn gu ma fa di.
Acce.
Waaw, kenn gënu ko, waaye dama ni moom na bàyyi xel ci loolu yi rek. Na bàyyi xel si diine. Ko concentré ñu si diine, delloo ñu si sunu diine. Mais am na yoo xam ne bu ñu si duggee ñoom ustaas rek day mel ne lu dagan la lu ñu war a def yi, te lu ñu war a def lu ñu war a bàyyi la. Voilà. Maxi bi nag ñu ngi nuyu Sadio Mané te di ko ñaanal jàmm. Ma nga sa umra ja sa màkkatal mu karama def ay siyaaram di ñaan jàmm ci réew mi, waaye di ko ñaanal gaynde yi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax sunu borom gën koo dëgëral, ndax équipe nationale bi équipe nationale am la, fu mu toll rek moom moo ko fa yóbbu. Liggéey na si liggéey bu rëy te dina continuer di si liggéey. Di ñaanal it Papa Thiaw, ndax wax dëgg Yàlla jàmbaar la, te it day diglu, ndax démb bi mu ñëwee man ma gis mu teg 4-4-2 ba pare fixé ko ci Angleterre yi.
Bàyyi ko mu yeggale kii.
Demal demal.
Xam nga football da ngaa war a am loo xamante ni loolu nga war a jàngal say joueurs ñu man ko. Da ngay def 4-4-2. Bu ko defee nga bàyyi cornel yi, maanaam mi kii allié yi, ñu man di football bu normal. Waaye tey nga def 3 4 3 3, ëllëg nga daal def 4.
Ëpp na de. 3 4 3 3. Assane xanaa rij bi nga jëm wala loo jëm?
De 4 3.
Ëpp na.
Ëpput.
4 3 3.
4.
Bu dee pare nga si.
Non, li nga wax sànq ëpp na lool.
4 3 3.
Waaw, da nga rek du yokkoon nga kii 4 2 3 3 2.
Maanaam Léegi kon 4 4 day défense.
4 kay ëpp. Waaw.
3 nekk milieu terrain.
Waaw.
3 attaque. Léegi loolu boo ko defee sa milieu terrain day néew doole, te équipe bu néew milieu terrain néew doole dañ lay duma. Milieu terrain football, milieu terrain bi dafa war a dëgër. Pour ñu bëtt ko problème la war a doon. Ba pare it nga am ay joueurs yoo xam ne dañoo nangu war a nangoo tiire jam. Gën maanaam kang si ban écran kii bi, léeg-léeg góol bi yàbbi ko nga fekk feccali. Loolu mooy football, waaye danaar joxe hélas.
Waaye waa ji nag fan yi daf fay dafa commencé gëstu football. Waa ji dafa commencé gëstu, ah, commencé naa gëstu football nag fi mu toll nii nag. Ah, sooy attention, yaa ngi ree, mais defe naa ne Pape Thiaw am na adjoint.
Waaw, na ma woo.
Parce que war na woo Assane, parce que buy defati classement il faut mu woo Assane nag.
Waaw, na ma woo de.
Parce que Assane fi mu génn nii nooy na, waaw. Parce que jambal bi mu ne kang.
Waaw, kang.
Nga dolli.
Waaw, mu yàbbi nga fecc di fecc Wallaay ndeysaan.
yàbbi. Parce que boo seetee démb bitu Angleterre bi, kii dafa yàbbi.
Fa yàbbi mu fekk ko fa. Yàbbi mu.
Leen dafa yàbbi, Harry Kane ñëw.
Kon seetaan nga bu mas.
Kii ko.
Am na ma romb si TikTok bi de.
Loolu Yàlla maa ngi moo yem. Assane Alaaji. Kon mi ngi noonu, muy daal li nga xam ni mooy li ci oustaz wax. Muy sukkandikoo ci commentaire yi. Nekk na loo xam ne daal lu yàgg la. Man nag man problème boobu laa amoon daal, lan moo ko liyee sax ak li xew, ndax dafa joxe rek képp kiyam, maanaam dafa joxe xalaatam. Jàpp ne daal réew mi moom bu dóoree réew mi ci musique la ko war a teg pour dóor kii, waaye mënu koo dóor ci njàmbaarte. Gannaaw match bi nag vidéo boobu lañ doon partagé.
Waa xam nga vidéo la boo xam ni day jéggi match yi di dem. Parce que mënul yem rek ci benn match, parce que wax ji yemul rek ci match boobu, maanaam daf ne Sénégal muy football ak Angleterre. Waxut ci match bi, parce que bu doon ci match bi tamit buy wax Angleterre, xam naa ni fi nga xam ne moom loolu fa la ko teg, parce que Sénégal équipe la boo xamante ni joueurs yi mu yore ñoog joueurs anglais yi ñoo bokk championnat yi ñuy football. Kon sénégalais yi bu ñuy analyser seen équipe, mën nañu analyser seen équipe teg ko ci critère u kat Angleterre maa ko peut-être maa ko gën milieu wala maa ko gën li, maa ko gën li, parce que yéen a bokk même championnat yu ngeen di évoluer. Da ngeen di daje. Comprendre nga? Te it Sénégal gagné na fi ay équipe yoo xamante ni bii tey bu ñu daje woon ak Angleterre, équipe yooyu mën nañoo duma it Angleterre. Sénégal gagné na fi France. Brésil gi gagné nañ ko fi match amical. Sénégal dem na Gagné fi ay Uruguay ak et cetera, def na jaloore ci li nga xamante ni mooy kii. Xam nga am na ay jamono yoo xamante ni peut-être que bi nga xamante ni bi yenn joueurs yi def nekkuñu woon ci yenn championnat yeeg yooyu, mais joueurs yi léegi ñoom ñëpp ñu ngi au niveau, ñu ngi ci niveau yi nga xamante ni bi ñoom ñëpp dañ fay daje quoi. Donc Sénégal mën nañu wax ni mën na gagner te duñ ko xalaatuñu ay xon, parce que boo ko analyser da ngay xam ni am nañ capacité gagner n'importe quelle équipe ci àddina bi. Football bi léegi looloo tax ñu lay wax ne la équipe bu ndaw amatut. Bu njëkkoon peut-être réalité yooyu amoon na, mais jamono jiñ toll nii réalité yooyu dàqu na. Parce que loolu bu doon Sénégal loolu la defoon ci boppam 2002, parce que vidéo bi même lu mu yàgg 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 yeggut 2002, te 2002 sénégalais yi amoon nañ espoir que ni sax mën nañoo jël coupe bi, xalaatoon nañ ko. Loolu sénégalais yi xalaatoon nañ ko, parce que lan moo taxoon ñu xalaat ko? Football bi nga xam ne mi ñu ngi ko doon football. Ñëwoon ki nga xam ne moo nekkoon champion du monde, nga gagné ko sa premier match, match ouverture. Comprendre nga, wane kii bu extraordinaire, dajeeg Suède gagné ko. Comprendre nga, dañee gagné kii ak Uruguay, def affaire yoo xamante ni bi affaire yu extraordinaire la. Pare na saa yenn yi nit ki yu ci mel ni ay football ak yenn yi bul yemale say kii quoi. Pour man yenn yi manque kii la quoi. D'ambition wa ila kii, parce que war nga mën a gagner n'importe quelle équipe. Afrique pour man loolu sax bloqué nañ maanaam ngëm-ngëm yi bokk na ci li nga xamante ni bi bloqué na équipe bu Afrique yi. Parce que il faut yenn yi nga gëm ko nag. Waaye nag bu fekkee ne par exemple dañoo basé wu rek ci ay tour, xam nga, loolu dafay nekk loo xamante ni Angleterre, je pense que coupe du monde Angleterre, est-ce que du benn yoon la mës a gagné coupe du monde sax? Je pense ah Angleterre waaw.
D'accord.
Defe naa ko ah, defe naa benn yoon.
Waaye léegi bul fàtte li joueur bi wax.
Waaw, joueur bi li mu wax nag.
Équipe bee ci jàpp, kii bee ci jàpp.
Xam nga lay la.
Arbitre bee ci jàpp.
Xam nga ñoom ñaar ñëpp wax nañ, maanaam même seen entraîneur bi dégg naa nee na match bi match amical. Xam nga loolu mooy jéem a yàq yëf yi, te boo gañe woon tàccu Di ngeen yuuxu kontaan.
Waaye rek.
Maanaam xajamal yëf yi. Xam nga démb Sénégal dafa am présence bu extra, dafa taxaw taxawaay boo xamante bi taxawaay bu am solo. Maanaam démb dañu ñëw stade bi fees del, guichet fermé la, comprendre nga. Ba ñu ñëwee sénégalais yi ñëw, li ci gën a garaaw mooy ñu mëne leen. Ñu dañ leen a mëne, ñu jëli ji ko. Te boo seetee ñaari match Sénégal yi yëpp passé moog Irlande dañ leen a mëne woon. Sénégal ñëw remonté, comprendre nga. Donc bii tamit ñu mëne leen, ñu ñëw daal de remonté waat yëf yi, gagné. Bale dañoo match nul, bii ñu gagné. Donc boo seetee équipe bi def na performance bu extraordinaire. Arbitre bee ci jàpp, li muy wax ne arbitre bee ci jàpp, loolu ñun ñëpp gis nañ ko, faute la, parce que waa ji loxo bi la passé bal bi. Comprendre nga. Arbitre bi loolu munu ko valider, munu ko nangu. Donc loolu ñoom buñ ko nangu woon sax kii lay doon ci ñoom quoi. Bu boobaa Sénégal ñun ñooy ñëw di ñaxtu, parce que loxo bi dafa leer nañ, ñëpp gis nañ ko. Donc pare na saay moo tax match amical yi amical la ci tur rek.
Waa ñor na leen.
Waaye du amical, amul benn match boo xamante ni bii fola. Maanaam buñ nee la kaay ñu football match fox, foofu ñu de.
Waaw.
Match la comme match yëpp.
C'est la de.
Waaw, gars yi dañuy def li ñu war a def yëpp, dañ koy def.
D'accord.
Waaw, parce que démb Angleterre lii da koy topp. Yaa ngi dégg, quatrième la woon ci classement FIFA.
Daa bari fekk
Sénégal ñëw na gagné ko. Sénégal dafa def benn performance. Moom dafa def contre performance. Donc nag le fait que mu bëgg a wax naan match amical la rek.
D'accord.
Loolu ay wax la yoo xamante ni wax ku daan ci sareet la.
Fekk si biir dëkk.
Match amical yi moom ci tur la yem, mais du dara, du amical.
Macha Allah.
Sa biir soxna, say soxna toog, say yaay ak say yaay toog, ñu duma la duma yu ñaaw ak say gel ak yëpp, ñu fekk si la dóor la, lii de ñaaw na.
Jason yaa ngi nawetaan de.
Leeru nawetaan, nawetaanu tubaab la rek.
Am na solo, jërëjëf Alaaji, jërëjëf Baye Assane Messer.